221 indil leen émission bu bees tàq di Secret entre nous.
Secret entre nous nag, soo ko déggee, dañuy jël benn sujet waxtaan ci, mais nag waxtaan bi du yem si ñun kese. Dañuy dem ci ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu boobu, ñu jël leen boole leen ci biir waxtaan bi pour ñoom tamit ñu wax ñu tey lan mooy solution bi, parce que waxtaan boo gis am na solution bi. Tey nag ku nekk xam na ne divorce yi dafa bari, actualité la, mariage yi aussi ni muy amee noonu la divorce yi di amee. En plus tamit tey dañ ne chômage bi tamit dañuy xool si ñun la wala soit état bi moo échoué. Dañuy dem seeti ki nga xam ne xam-xamam la ciy màcc, ñu jël ko indi ko fii lay am si Buzz Actu 221 bi. Yéen ñi nga xam ne yéen ay sponsor yi tamit aussi, woo nañ ci ñëpp pour yéen ñëpp tamit aussi ngeen ñëw fekk suñu si émission bi ñu naan Secret entre nous. Ban heure wala ban jour? Ñu ne samedi, chaque samedi lay am 17h30, ngeen si ànd ak seen sister Marème. Muy société, muy ñu daal, ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw sponsorisé ñu, jàppale ñu. Buzz Actu nag 221 yamu fi rek. Waaw, dañuy dem ci ay quartier, pourquoi pas sax ñu dem ci ay régions, yemuñu Dakar kese tamit aussi. Kon nag ñu ngi leen ciy woo yéen ñëpp, surtout sponsor yi, ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax.
Danga bëgg am ay leeral? Wooteel gaaw si numéro service commercial Buzz Actu 221.